Bi ñu ñëwee rek, waa koñ bi yëpp dagg na ñëw di ñu seetaan. Di ñu seetaan ci peut-être ni nu ñëwee, ni nu soloo, ni suñ bopp yi mel, ni ñuy waxee yëpp, mu marqué waa koñ bi yëpp, mu nekk xew-xew bu mag ñu ñu seetaan. Ñu nekk ci yooyu ñoom ñaar, ñun ñaar, ba mu yàgg ma dégg ñu ne suñu dëkk Càlle ubbi nañ fa école arabe. Ma ne ko dama bëgg dem Càlle pour jàngi arabe, continuer njàng ma doon jàng ci daara ja. Mu ne ma boo demee moo ma gën a lii nga doon bëgg a def yëpp.
Nga dem defi ko.
Ma dem defi ko.
Ci ndigal ba tey.
Waaw, ci ndigal ba tey.
Ñu seetaan benn élément boo xamee ne kenn la ku ñu taataanam gis-gisam ci kii di Oustaz Alioune Sall.
Dama ko wax ne dàquloo jàng sénégalais yi, mais da nga leen a dàq a jàngale. Su ma neexee sax ma ne dàqu leen a jàngale, mais daf leen ëpp ndigal. Am na xam-xam, gëm na li muy wax. Waaw, ba pare Yàlla may na ko nag jumtukaayu leeral ko. Ba pare mu xam réew mi. Waaw, na xam ne daal Yàllaa ko sant liggéey bi, te jumtukaay bi ko Yàlla jox, looloo tax mu jox ko, te Yàlla mi ko jox mën na koo fay. Teraanga bu mu am dana am bu ko ëpp, mais bu mu ci dugal pexe boppam. Na ma firil Fatiha, parce que Fatiha mooy alxuraan.
Balaa nga koy firil Fatiha, témoignage bi, lu mu def ci yow?
Sori na lool, ndax Oustaz Ahmed bi nu xamee ba fii nu teg mosunoo tàqalikoo. Louga leen xamante, tollooy fréquence, tollu daara. Kon témoignage bi mu def ci ñun sori na ci ñun lool, te yëg-yëg la ci ñun. Ndax keroog ba ñu njëkkee dox ba toog ak suñu waajuru jigéen, am na ñaari kàddu yu mu waxoon suma digganteeg moom.
Muy lan?
Ba nu toogee ak suñu diggante waajuru góor te mu am ñaari kàddu yu mu wax. Waajur loolu dafa wax ne man day xëy na xawma daam mii, waaye dégg naa seenub ànd, te seenub ànd it ci li ma rafetlu la bokk. Su ma sañoon ngeen wéyal ko, bu ngeen noppee gis di ko wéyal. Ci Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ba njëkkee gis loolu la ci waxoon. Waaw.
Bala nga ne naam ne fa. Fàtte Oustaz Dame Ndiaye bi.
Waaw.
Nga ne nga firi ko.
Maa ngi bëgg lool ci loolu. Xam nga dama koy tooñee ndax Oustaz Dame ginnaaw Yàlla moo tax ma nekk jumaay jëppal di tafsir ci at mi ma tafsiré. Ndax Louga lañu daje ba ak moom, mu dégg may tafsir, mu dégg na jàkka ji ki fi doon tafsir dafa dem umra. Mu ne kon am naa fi xarit boobu daal, bu leen tafsir loon na mu ko doon tafsir Louga, mën naa ma sedd seen xol. Moom bu yóbboon ca jàkk jooju. Tafsir nag, bu ñuy tafsir Alfatiha, xam nga saar woo xam ne ku julli rakk boo def te nekku ca baaxut, war ngaa xam lii lu xew. 17 fois lañ koy jàng par jour buñ dee julli ay farata. Kon war nañu jéem a xam lu xew. Su ma ko doon firil Alfatiha li xam nag, dama ko doon wax ne Fatiha ñetti xaaj rek la, wala ñaari baat. Ñetti xaaj yi mooy alhamdulillahi rabbil alamin ab xaaj la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ab xaaj la, ihdina siraatal mustaqim mooy troisième xaaj bi. Su ma ko doon firil ñaari baat la, mooy baat bu njëkk bi mooy Yàlla yow rek a Yàlla, mooy baat bu njëkk bi. Bu ñaaral bi, ginnaaw yow rek a Yàlla nag, teg ma ci yoonu njub.
Mu jeex.
Mu jeex tàkk.
Ak saar wa nam kiyee.
Ak saar bi ni mu toll. Noonu la introduire alquran alkarim, la tàmbalee ca moom Baqara ba ci Naasi, Alfaatiha mi noonu la ko dëxëñee.
Bu ñu xoolee, am na ñoo xamee ne dañuy wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy door.
Waaw.
Doog a tari.
Waaw.
Ñenn ñi ne alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Foofu waroo am fa.
De ñaar yëpp wér, ndax bu ci nekk nit jullee na ci gannaaw yonent bi dégg ko mu ne bismillahi rahmaani rahim, am ñu jullee ci gannaawam dégg ko mu ne alhamdulillahi rabbil alamina. Ñaar yëpp wér.
Kon foofu nga tàmbalee tafsir.
Jumaa jooju laa tàmbalee tafsir, muy jumaa jëppal. Ginnaaw loolu nag, mu ma lu jiitu loolu nag, maa ngi doon tafsir ci Louga, école Hadj Abbas Sall.
Kon fii nga taree ci jumaa ji.
Déet, waaw, tari moom mooy xanaa dellu sama dëkk dafa def conférence la ñuy tuddee tari, waaye fii moom booba gan laa fi.
Gan laa fi.
Waaw, ndax dama fee jaaroon jëm Tambacounda.
Mujjoo dem.
Dañ maa téye ba léegi.
Kon da nga doon dem Tamba.
Waaw, parce que fi ma daan jàngalee, comme dama doon jàngale ay barab, jàngale ma doxut. Bëggoon naa changer liggéey. Naa bëggoon bàyyi jàng ak jàngale, defi commerce. Léegi nag ginnaaw bi ma ñëw Dakar, awma paas, ñu boole ma ku mu indi.
Dañ laa indaale.
Dañ maa indaale.
Bi ma indaale mi ngi dana seetaan émission bi, muy Ibrahima Malamine Tandian, gouverneur, moom ma dugal ci oto ne ko kii Dakar la jëm. Làmb ci poosam jox ma paasu Colobane ak Tilène. Bi mu wàccee Colobane ñu sàcc paas ba.
Kon tafu yàgg na ci réew mi de.
Ah, ñooñu de def nañ ma ko keroog.
Kon Oustaz,
xam naa am ndaw ku ndaa la.
Yow indaale la ba pare mosas la dara loo paase ñu tafu ko far.
Loola dañ ko far tafu far, ma doxee Colobane ba Tilène.
Doog a ñëw dal ci kër gi.
Doog a ñëw dal ci kër gi ma doon wax léegi, waaw.
Kon Oustaz nag yow daj nga Ndakaaru lu mburu dajul cib taal.
Ah, moo de maa Xaadim Sàmb.
Mii.
Waaw.
Ah, Xaadim mi daj na lool.
Ah, mu ndegam gënu maa metti le.
Loolu dana sàkku ci ku mel ne moom sax moom mu ñëw fii.
Incha Allah.
Oustaz, nga tàmbali nag ñu lay dégg ci Sud FM.
Waaw.
Yaakaar naa ne doon nañ la dégg ci dunya bi ñuy gën a nekk tout tànk. Waaye ci Sud FM nag lañ xamee Oustaz Alioune Sall. Sa njëlbéen foofa.
Waaw, bi may tafsir ci jumaay jëppal, dafa am ko fa jaar ku ñuy wax Ousseynou Cissé, nekkoon rajo Dunya. Xam naa réunion jot mu tudd ci sama tur. Benn baas ne ko demal nga jëli ko. Bi mu ñëwee fekk benn baas ci bureau, mu ne ma waaw, ñun de dañu dégg na yaa ngi firi ci jàkk ji, te la ngay firi mas na koo dégg. Quoi, ñoo ngi góorgóorlu de. Mu ne ma ñun nag américain lañu, duñ la laaj diplôme. Déedéet, duñ la laaj diplôme fii. Mu ne ko ah, mu ne ma duñ la wax ku ñu booleeg yow duñ la ko laaj.
Li nga mën lañ lay laaj.
Ñun daal li nga moom li ñu mën mooy demal ca rajo ba nga fanaan fa rek, boo xëyee nu wax la lu xew. Waaw, ma dem fekk fa ñox Taïb Socé, Oustaz Taïb Socé keroog maa moom ñoo bokk fanaan jenn taabal.
Nga xëy ñu ne gongo.
Bi ma xëyee benn baas woo ma bureau, woo Cheikh Tidiane Bitèye, yàlla na ko yàlla yokk wér, ne leen ndax doon ngeen déglu ki doon waxtaan bii? Ñu ne waaw, ñu ne leen mooy kii. Cheikh Tidiane Bitèye wax ci wax joo xam ne ca laa ko jàpp ba fii ma toog. Waaw.
Ak a jafe.
Def ci ay témoignages yu am solo. Benn baas ne ma kon mën ngaa continuer. Lii ma yóbbu rajo Dunya.
Nga jóge fa dem Sud FM.
Bi ma demee ba le 22 juillet 99, rajo Sud FM amatul oustaz, te maa ngi Dunya. Ku ñu wax Pape Joxaane inspecteur ne leen comme fii amul benn waxtaankat, te rajo Dunya am na waxtaankat yu fa bari, dégg naa fi koo xam ne kii bu ñëwoon fii mën na continuer waxtaan wi, daal di fay joxe sama tur. Serif Elwali daal di may woo. Bi ma ñëwee mu ne ma nun de li ngeen di jàng jàngunu ko, liñ man daal mooy bàyyi leen ca téléphone ba, bu ngeen waxee lu jub nit ñi daañ ko xam. Mas ngaa def tafsir? Ma ne ko waa, def naa tafsir Baqara ba Naasi. Mu ne ma am nga kaset yi? Ma ne ko man de enregistré ma ko, waaye gis naa góor gu ko enregistré guñ wax Mbay Yàdd, mi ngi ci jëppal. Ma dem mu jox ma, abal ma ñeenti kaset, mu ñëw jox leen.
Muy test ba.
Muy test ba, waaw. Bi mu ko dégloo nag mu jox ko Sëriñ Aadi Wàdd mii, ne ko na ko déglu ba xam. Donc moom loolu moo indi rajo Dunya, rajo Sud FM ci le 22 juillet 99.
Mosoo caa waxit ba ñu nit woo la ne la oustaz lii nga wax ak ni nga ko waxee ci alxuraan du noonu?
Seetlu naa day nit mas na maa wax ne ni nga waxee du noonu.
Nga nangu ko.
Bu baax, ndax dama doon firi, ba ma firee ab baat wax ne wasawaami ci suuratu alxajj wala taaha su ma jumut, firee ko noo xam ne benn borom xam-xam mu jox Cheikh Bamba Diagne woo na ma ne ma prix mi noonu la, waaye baat bi dana tekki lii. Ca àjjuma ji ba ma dellusee maa leen firi ma doon firi démb, firee ko nii, yokku naa ci nii. Waaw.
Est-ce que wér na ne alxuraan dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illettré la?
Wér na ci.
Te yow it confirmé nga ko.
Baax a baax a baax. Ismaïl.
Baatab iqra ba nag.
Ismaïl. Nangu na yonent bi jàng na. Kenn mënu koo layal. Nangu na jàngut, jarul dem fenn. Waaw.
Kon looloo leer.
Waaw, parce que bu ñu nee jàng na, question booy ku ko jàngal. Ku ko jàngal moom ku mu war a doon kon moom.
Ak xam-xam baag.